Assalaamu aleykum bokki jullit yëpp, noo ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci guddi gi jëkk ci weeru rajab, di guddi altine gi, di ñaan Yàlla defal leen te defal nu jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Di fàttali rek wax ji jóge woon ci ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam, wax ne guddi gi jëkk ci rajab, ku ko dundal ba bët set, boo xëyee da ngay xëyaale ak njëggal, da ngay set wecc ci ay bakkaar. Dundal nag mooy julli ca julli yu bari, jàng ca Alxuraan ju bari, tudd ca Yàlla tudd Yàlla yu bari, julli ci yonent bi yu bari, ak lu baax loo xam ak loo man rek, waaye bañ ko yemale ak yeneen guddi yi, dundal ko loo man. Kon nag noo koy fàttali suñu bopp, di leen ko fàttali. Suñ bokki taalibe yi nag, ñoo ngi leen ci ñaax te di leen fàttali xasida yi sëriñ bi def ci rajab yi yaat yi, lu mel ne Bushra lana ak yim tënki rajab. Bu ngeen di dundal guddi gi, na ngeen ko ci boole ak lu ngeen mën ci xasaayid Cheikhul Xadim yi. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum, kullu aamin wa antum bi xayr.